Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Am ngeen problème, micro bi baaxul. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macha Allah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a kawe, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di ànd ak kontante bu rëy a rëy ci bis bu tedd bii, muy bisub Sëriñ Bamba ak Soxna Fatima. Mu nekk bis boo xam ne moom lañ doon xaar ci ay at yu baree bari. Mu nekk seen bisu mbégte bi gën a rëy ci kaw suuf. Mu nekk bis boo xam ne kenn ku nekk ci jigéen moom ngay xaar, waaye mu nekk tamit bis boo xam ne kenn ku nekk ci góor moom ngay xaar. Ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di ñaan ba fekke ko, dañuy sant buur bi subhanahu wa taala bu baax a baax a baax ci fekke gi ñu ko fekke, ndax tey am nañu ko bëgg waaye fekke wuñ ko. Am nañu dem te Yàlla mayu leen borom kër. Am nañu dem te Yàlla mayu leen bis bii. Te moo ne loola lépp lu ñu mébét la woon ci seenu dund. Parce que dina ñëw nag. Lu ñu mébét la woon ci seenu dund, ndax nit ku nekk rek lay sa valeur ca nga yëngu. Muy valeuru jigéen mooy sëy, waaye valeur góor mooy takk soxna. Ñaar ñooñu nag mënuñoo ànd te baatu suñu borom subhanahu wa taala duggul ci biir. Il faut ñu yëgle ko, siiwal ko, ba parents yi woo seeni moroomi parents, xale yi woo seeni nawle, ñu ñëw teew. Mu doon loo xam ne Luy kontaan loo bépp waajur la, waaye bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Macha Allah, ñu am yëg-yëg bu baax ci suñu doom yi ñu jàkkaarlool, waaye di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen, waaye di leen bàyyiloo xel bis bii. Bis bii ku am valeur moo koy am, waaye koo xam ne doomi sëykat lay doon moo koy am, koo xam ne jëlul boppam teg ci mbedd yi moom moo koy am, koo xam ne xam na valeur am moom moo koy am. Kon macha Allah, bu loolu jàllee, dañuy daal di dugg nag ci thème bi nga xam ne muy tomb bi ñu ñu jox. Tomb bi nag, li ci njëkk mooy àq yi nga xamante ne bii ñoom ñaar dañ ko nuróole. Ndax nag képp koo gis mu takk soxna, dafa am lu ko ci Yàlla sartal. Maanaam nit du xëy rek ne am naa xaalis, am naa kër, am naa oto, léegi nag jigéen ñi moom dama ci am ak nu ma ci mën a amee. Déedéet, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf koo teg ci yoon. Mu ne waxtaan leen ak waajur yi, ñoom ñu maye te Yàlla rek tax. Tey nag bu ñu gisee suñu jamono yi, lan moo tax jigéen ñu baree bari tey taamu wuñ am borom kër, waaye lan moo tax góor ñu baree bari bëgguñoo am soxna? Mooy ñàkk a xam lan mooy sëy ak lan moo lay xaar ci wareef boobu ngay signé, muy signature bu mag boobu. Signature boobu nag tey soxna Fatima signé na ko ak Serigne Bamba. Yal na Yàlla barkeel leen te def ci njabootug lislaam. Waaye beneen kontante ñëw, muy ni mu doxalee journée bi. Nit mën naa woo ay xaritam ñu fekke lépp lu baax lu mu am, waaye tey kenn ku nekk yaa ngi xëcc sa chaise nga toog, ñu ne nañ nettalante wala nañ fàttalante li nga xam ne mooy yëkkati soxna Fatima pour mu ñëw kër Serigne Bamba. Loolee nekk point bu rëy rëy, waaye kenn ku nekk xam charte biñ la ci tegal. Muy charte bi ci njëkk mooy ñoom ñaar wareef yi nga xam ne dañ ko nuróole, kenn ku nekk war ko jox sa moroom. Bi ci njëkk mooy jëflante bu rafet bu war a dox ci seen diggante, kenn ku nekk ci ñoom. Bi ci topp mooy ñu respectante. Da ngeen di faral di gis ne ñaar ñu ànd day, saa bu ñu respectantewul, sëy boobu day daal di commencé yëngu. Ndax bu fekkente ne ñàkk respect dafa dox, kii di kilifa gi di góor mu dem ba yëg ne soxnaam respecté wu ko, kooko la muy jur sax moom day bari. Ndax ñàkk respect bi nekk ci digganteem ak soxnaam dina ko naqari, waaye ñàkk respect bi nekk ci biir kër gi dina ko naqari, waaye ñàkk respect bi nekk ci biir société bi daf koy naqari. Te da ngay gis ne pour ñu respecter borom kër bi, il faut soxna si mooy njëkk a respecter borom këram. Loola nag bu amee, sëy boobu day nekk sëy boo xam ne day tegu ci yoon. Ndax Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Na ngeen di jëflante jëflante yu rafet ak di rafetalante ci seen biir, ndax loolu mooy li dundal diggante bi. Mu ñëwaat ne: "Wala hunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf." Kenn ku nekk ci yéen nag danga war a am yëg-yëg bi nga xam ne moom la sa moroom di am ci li nga xam ne moom ngeen séq, muy di amal jàmm, di ko dalal, di ko neexal, muy dégg kàddu gu neex, ndax kat yéen ñaar yéen a bokk seenu dund. Nee na loolu ni mu waree ci ku góor ki, ci ku jigéen ki, nee na noonu la waree ci ku góor ki. Yenn saa yi ñaari couple dañuy ñëw, lu mel ni suñu société bi, ñoom li ñuy jàpp mooy jigéen ji mooy féetewoo rek di neexal. Moom bu sëñ bi meree duutu am jàmm. Ma ngay dukki dukki, ma ngay nax, ma ngay tàppal kàddu yi, ma ngay bokkaat. Kooku léegi moom ci boppam Dama lay laaj keneen kum ko sañ a laaj, ndax yaa ngay xool loola. Mu ne la jox ma sama dépense, nga ne ko déedéet, loolu de aw ma ko, da ngay xaar ba ma ñëw. Te boo ñëwee da nga fekk, macha Allah, mu taaj añ, taaj reer, taajal la ndékki balaa ngaa dem. Te yow lamboo dara ci sa poos. Ndax yow waroo tiit ba xam jigéen ji fan la jëlee lii? Yow ndax doo fiir ci fiiraa ngay góor gi nga xam ne góoru jàmbaar la? Nit ki amul lu dul soxnaam, waaye saa boo ko bàyyee ci yi mu lay laaj, tey lu baree bari mi ngi xew ci société bi, muy nit soxna suy génn dem, keneen wax ak moom, mu fay dégg wax ju neex, di am relation ak moom, ba far nag mu nekk li nga xam ne mooy li xaraam, am jëkkër am far, ndax ñàkk situation yoo xam ne teguwu ca. Te yow yaa yëkkati sa loxo signé ne man mii may yor, man lañ ko may, incha Allah lépp lu ma man dinaa ko ci def. Waaye bu ñu ñëwee foofu tamit ci soxna yi, yenn saa yi ñàkk a xam ni ñuy laaje daf koy waral, ñàkk a mën a sëy daf koy waral, ñàkk a jàng sa borom kër daf koy waral, ñàkk a am say feeling yooyu laajee ak yooyu téye sa borom kër daf koy waral. Sëy doon tomb yu baree baree bari, sama doom. Maanaam da ngeen cee dugg nii rek ngir ambiance bi, waaye sëy nag jihaad bu rëy la ci jigéen. Ndax bul defee ne nag bi mu lay ngoro, kaddu yooyu mu la daa wax, loolu yi nga ko daa laaj muy gaaw wéef bi, loolu day wàññeeku boo duggee ci biir këram. Ndax nag léegi am na leneen lu ca rax, muy kilifteef gi nga fekk si ci biir kër gi, muy nekk gi mu nekk borom kër, muy jël gi mu la jël indi ci biir këram, nga fas ko yéenee sëyal. Ngeen ñaan Yàlla am njaboot gu barkeel, waaye yar leen ci jikko yu rafet yi nga xam ne yéen am ngeen ko. Kon bu ñu ñëwee ci jigéen, macha Allah, àq ji nga xam ne borom këram am na ko ci moom, te tey boo xoolee mbooleem kër yi ñu baree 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 bari, baat boobu dafa mel ne dafa lemu dem ba ci benn roq rek mu toog fa, muy kaddu borom kër. Da ngeen gis ne borom kër yu bari sax boo laajee du la jox mbaa mu abandonné la, dafa wër lii kàddoom te amu ko, mu téye boppam. Te ji góor sax dafa am nu mu mel moom. Góor boo ko dee laaj te bégaloo ko, daanaka lam lay jox du bari. Waaye góor boo ko bégalee, day yëkkati loxoom naan la roofal, foo jot yaa ko moom. Loolu yaa koy liggéeyal sa bopp. Jigéen day xam borom këram. Jigéen dafa am loo xam ne saa boo ko ralentiré ci borom kër bu mu taxaw, loolu Yàlla moo ko bind ci suñu jëmm yi, ñu war koo defar jàkkaarloog ñoom, waaye war koo xam. Li njëkk nag ci wàllu googu mooy xam communication. Xam nga ki ñëw ne waa nijaay noo def, yaa ngi ci jàmm, ak ki ñëw ne papa ça va, wàcc nga, ma mas sa coona, ñaar ñooñu bokkuñu. Te moo ne boo leen génnee di tawi seeni kaddu ci ñoo xam ne moomuñu ko. Moo tax waxin bi ngay waxee ak sa borom kër, ak bi ngay waxee ak yaay yi ci kër yi, ak bi ngay waxee ak ci biti, ñetti communication yooyu benn bokku ci, ndax benn bu nekk am na lu muy laaj. Ndax lan? Sa diine moo la permettre yenn yi di neex bay am sentiment ku dul ci sa borom kër. Moo tax bu ñu gisee jigéen ñi nga xam ne macha Allah, nee na man damaa sëy si ci biir kër gi, mais man nag dama am chance, mooy man sama borom kër daa jonge ma jonge. Yenn saa yi nag loolu day neexal sëy, waaye yenn saa nga tasee góor goo xam ne wax dëgg Yàlla ak jonge la mu ca am bariwul. Te sëy nag joué la rek ci buñ duggee ci biir néeg bi, ndax góor ñi ñenn ci ñoom rëy nañ rëy goo xam ne ci ñuñ ko sañ a wax. Ndeysaan xale bi day joué ba sonn, mu wéeru rek di ko xool, amul benn kaddu bu muy yëkkati, mbaa yaram buy raf sax mu xam ne moom lay waxal. Te communication balaa neex, ñaar ñiy wootante dañuy xamante, macha Allah, séenante, mën a yootante, te bu ñu yootante mën a jege, te bu ñu jegee ndeysaan bànneex rek moo fay nekk. Te loola nekk loo xam ne lu dagan la ci ñoom ñaar ñëpp. Ngeen yëg ne saa bu sëy bu amul bànneex du neex. Waaye yenn saa yi da ngay takk jigéen, gis ko nii macha Allah ci taaram, gis ko ci yëngoom, nga takk ko ak seen kër ak nañ ko jàppale. Waaye bis buñ la ko indilee nag ba nga ne yóot bunt bi tëj ba topp yëpp ñibbi, boo ne surtout sa jabar da ngay bëgg a jooy, ndax da nga naan ndeke kii laa gisoon, ndeke ambiance bu ci nekk yëpp dañ ko cee defoon. Góor gi danaan yëkkat jël ñeenti njëgënaay yëpp sëgg ci di jooy, ndax lan? Waa kii may laal muy daw, kii may wax ak moom mënu maa tontu, kii defaruwul ba man maa récupérer. Jigéen dafa am loo xam ne yow yaa ko moom, yaa koy jouer, yaa koy nuru, yaay woo sëriñ bi Ci li nga xam ne moo leen yitteel yéen ñaar. Moo tax dañ ne xale bi moom dañ koo tàggat nag, waaye tàggat bi njëkk ci jigéen mooy set. Xale bi set na, macha Allah, maanaam dégg na, mooy yaram mu dégg, mooy yaram woo xam ne am na jigéen ñoo xam dañuy mel ne ñu piqué seen yaram yi ne yàcc rek, amul benn yëngu bu ñuy def. Kooku boo jàkkaarloo góor Yàlla gu njaxlaf, danaan: "Ah, man de daluma ci." Fekk yoo, macha Allah, tabaarakallah, jigéen day tëju ci néegam di yëngal yaramam ak i cëram, ndax ma ngay entraîné wu, ndax bis bu ma ko amee nan laa war a def. Mais loolu tey jii, est-ce que yaay yi ak papa yi ñu ngi ciy bàyyi xel? Loolu yaay moo ci ëpp solo, mu koy jàngal doomam. Néegu sëy dañ koy jàng, ndax dafa am kaddu yu baree baree bari yoo war a am, waaye am préparation bu bari boo war a am, am mokkal communication yu bari yoo mën a am ba mën a wax ak ki nga xam ne moom lañ la indil. Moo tax bu ñu bëggee fondé nag li nga xam ne mooy famille, ginnaaw bi ñu ñëwee ba yegsi ci biir kër gi, yéen a ngi dund, sëy baa ngi dox, waaye lan ngeeni fondé mooy njaboot. Kër gi nga xam ne kër gu dal lay doon, kër gu neex, kër goo xam ne macha Allah jàmmi kese la. Lan moo ko dal? Mooy foofa kat ñaar ñu dal, ñaar ñu bëggante, ñaar ñu rafetal jëmale seen biir, ñaar ñoo xam ne macha Allah kenn ku nekk bu gisee moroomam du ko gëmee, waaye kenn ku nekk réeroowul ak moroomam, ndax dañuy diisoo ci lépp lu ñuy bokk. Waaye ñaar ñoo xam ne dañoo respectante, waaye góor goo xam ne dafa nangu ay responsabilité am. Góor bu nangu ay responsabilité am, jigéen ji mu yor day dal ba mën koo dalal. Te jigéen bu dalul mënul récupérer góor. Il faut nga doon ku dal. Yenn saa yi da ngay gis koo xam ne dafa takk soxna si, waaye soxna si dalul daal. Maanaam boo dalul nag, yenn xarakaat yi ak yenn waxin yi ak yenn bàyyeeku yi ci sa kaw borom kër doo ko man. Kon damay dégg ne xale yi jigéen yi li kalaame naan: "Man sama jëkkër duma félicité, wala man sama jëkkër faalewu ma, wala man sama jëkkër sax Seyda damay solu ba pare duma sax xool ba ma summeeku." Gis nga, bu fekkente ne dangaa jël sa tay baas ak sa jupe sol ko, dem ba ci ruq nga bokk fa, kooku du la félicité. Góor moom kuy waddi waddi lay soxla, ndax foo fekk muy waddi waddi frankalaay ci xefam, fu mu jaar xool la, ndax bët yi day diis. Boo bëggee mu félicité la, yaay wax la mu lay wax ba tontu la. Waaye boo ñëwee nag ne randu si ba ci wetam tamit, ba tey du tax mu wax de. Am na góor ñoo xam ne mëne wuñ wax ci félicitation, mais dañuy félicité ci yeneen côté yëpp. Am na góor ñoo xam ne ñoom dañuy wax, boo ñëwee: "Ah, macha Allah, yaayu Mouhamed, lalal naa la, jaaral nii jàll." Waaye yooyu dafa am góor ñu ko man. Waaye am na góor ñoo xam ne dañ naan mëkk rek, ndeysaan, dina muñ sax boo leen xoolee, wane ne kontaan nañ. Waaye li lay wane ne félicité na la mooy bàyyeekul ci kawam rek ba xam da lay buux wala déet. Déedéet, du la buux, da lay yaatal nga yow nga xam ne xel na félicité na. Kon loolu da ngay continuer. Te tey jigéen ñu bari dagg nañ foofu ci seeni yitte ci seeni borom kër. Mooy dañuy dem di xool naan: "Man de bi ma ko jegee daa sedd guy, moom de bi ma tegee sama loxo dana ma teggin." Mais yow yaa moom foofu am na noo koy organiser wala looy xam wala plan booy teg, il faut sëriñ bi wuy si la. Loolu nag la ñu manqué ci biir néeg yi. Moo tax ñu ne nañ leen jàngi li nga xam ne mooy sëy. Moo tax xale bi jigéen bi moom, macha Allah, dafa sëy, waaye nag ku daa toog ci keppaaru mag ñi la, koo xamante ne jéeg bu masaan a jóg seen kër samedi ak dimanche jot, nee na moom mooy togg reer, mooy togg añ. Waaye nag jéeg buy defar dessert, mu ne la: "Indi ma defar la." Booy orne ma nga ca, looy defar ci ngoon gi, ñogonal yi ma nga ca. Mais bu mu demee nag bay sëy, ñëpp ndeysaan, kenn ku nekk na xër ci xale bi, waaye li mu mokkal moo bari. Am na ay diplôme am, waaye nag am na diplôme yor kër. Fi ne nii nag, li coow li bari bari, yor kër moom dañ koy jàng, nekkul ci kayit yi. Il faut nga indaale ko ci biir kër gi, ndax ki xëy war a def grand ménage ci néegam, war koo orne, war a sang boppam, war a defar yaramam, am yoo xam ne moom lay boole ak ay mbir di ko diw ci yaramam, toog tëj néegam. Sangub jigéen day jël temps, ndax li lemu ci yaram wi moo bari. Te nag lu yàqu nag ñàkk set a ko yàq, lu yàqu gàtti wax a ko yàq, lu yàqu ñàkk man sa bopp a ko yàq. Kon xale yi, lu yàqu nañu koy seet, waaye nag dañuy kaas droit yi, te fekk ñun suñuy droit, est-ce que moom mi ngi mat?
Kon loolu tamit mat naa bàyyi xel ci xale yi nga xam ne ñu ngi ci biir néegu sëy. Moo tax xale bi nee na moom dafa ñëw ba egsi, waaye dafa am yaay yoo xam ne duñu waajal seet. Daa am yaay yoo xam ne duñu waajal xale. Xale boo ko dee yóbbu ci xare, danga koy waajal waaj moo xam ne day bokk ak explication ba bu demee xam li muy def. Nee na man sama yaay bi ma waxee dana ma: "Ah, ñoo ngi dem de, topp yaa ngi départ, waaye neel yóot sa néeg, nga ne ko ràpp tëj, daa di koy raxas na nga ko daa defe ci sa salle de bain papa, defar sa néeg ba mu jëkk, nga lal sañ sa lu rafet balaa sa jëkkër a ñëw. Te xet ga nag loo pomp mbaa nga def ko ci ànd bi rek xeeb ko, ndax dafa war a neex, ndax mooy première douleur bi nga xam ne wala xet gi nga xam ne sëriñ bi moom lay noyyi. Ndax célibataire bu am jabar bu ñëwee fekk néeg bi normal, soxna si macha Allah, boo ko xoolee kenn du xam rafetaay bi fu muy toll, muy beex beexal di la jëmal si, kooku moom boo ko jàpp sax bu moytuwul ci suuf la jëm. Kon loolu mooy neexaayu biir néeg ba ginnaaw boo ca duggee. Nee na man tamit ma nekk koo xam ne damaa yëg ne sama borom kër lan laa ko war a njëkk a wax ci bis boobu. Nee na ma di ko xool ba ci yàgg, ma ne ko: "Mbaa yëg nga ne papa kenn dàqu la, man maa fi dàq borom kër ci Sénégal. Ndegete man dama doo ut ku taaru ba mel ne yow, waaye am naa ko te dal naa ci, waaye ñaanal ma Yàlla sama digganteeg yow dara bañ cee séq, ba li ma bëgg ci mbégte ma defal la ko." Mbégte nag xale yi lan moo koy def? Mooy am jàmm. Néeg bi tamit bu amul jàmm, yow doonoo ko am jàmm, yow ak góor gi doo leen am jàmm. Te jàmm ci la lépp samp. Jàmm ci ngay laaj ñu jox la, jàmm ci ngay ñëw doon koo xam ne sax maanaam mënulaa satisfaire, góor gi sonn na, mais da ngay gis ne du ko won jabaram. Moo tax góor ñu baree bari dañoo bëgg soxna su yëngu, waaye nag bu yëngu ba pare nag xumb. Moo tax taalif bi dafa wax ne bu damay yëngu te duma xumb, waaye tee nag te duma yéex, njaxlaf te duma rammax, am fayda bari teggin, weg waajur déggal leen. Nee na loolu ci boppam dafa nekk loo xam ne bu ko jigéen indaalee ci kër muy ab yar, kenn mën laa tee ba duñ la teg fañ la war a teg. Mbokki soxna yi, gone yi ci xam ne ñoo nekk ci sëy yi, macha Allah, li ñu leen di tàggataatal ci biir sëy bi mooy, soxna Fatima, boo bëggee raw say moroom yi nga xam ne jiitu nañ la ci kër gi, na nga fonk kaddu borom kër gi. Bul dem fenn te tàgguwoo ko, ak même bu fekkonte ne waa kër gi ñëpp a taxaw di xaar, nee na bul génn te neewoo ko: "Macha Allah, papa, yow dong laa doon xaar." Moo tax xale bu jongee ngi nii. Nee na ñun ñëpp dañoo bokk di génn, sama jëkkër ma woo ko jotuma ko. Ñu ne ma: "Yow ñoo ngi dem bàyyi la fi." Dama ne: "Ay waay, dem leen, ku baax ki su ma wuyuwul man duma mën a dem. Il faut mu yëg ne man génn naa ci kër gi, te su may dugg si dama koy xamal ne maa ngi dugg ci biir kër gi." Nee na ñooñu ne ko: "Kii day kaf, nañ dem, day waxtaan, boo ko mënee dina baax." Nee na ma daal di wàkk sama lal tëdd, daal di def sama vidéo bu ndaw flash, jox ko ko, ne ko: "Lii laa sañse, waaye boobu ba léegi maa ngi lay woo jotuma la." Mu ne ko: "Lii nga sañse nag maa koy lalal sama bopp, danga may xaar ma ñëw incha Allah, su ma ñëwee xool ko ba pare yóbbu la nga dem." Kon loolu yëpp mën naa nekk ne raw na ay moroomam, ndax xool boobee mën naa rax lu baree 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 bari, mën na faa am loo amul, dana ko teg fu mu la tegul, te dina ko def ci xolam espace boo xam ne moo ko fàkkal boppam. Moo tax nit du yàkkamti te du ñàkk kilifa, ndax gis nga ñàkk kilifa day ndax nga ñàkk wéeruwaay, te saa boo ñàkkee wéeruwaay yow ku la bëmax day yomb. Nit ki amul lu dul borom këram ci biir kër gi. Moo tax bu la borom kër bi wanee ginnaaw rek, yëgal na sëy bi dara nekkatu fa. Waaye bu la yaay wanee ginnaaw, ba tey yaa ngi ci siis bi. Bu la rakk wanee ginnaaw, ba tey yaa ngi ci siis bi. Waaye même bu kër gépp jàppoon wan la ginnaaw te sëriñ bi waneewul ginnaaw, ba tey yaa ngi ci siis bi. Waaye loolu neexul, ndax li neex dëgg ak nga wut lu neex sa borom kër mooy lu neex waajuram wu jigéen. Nit ki bu ñëwee ci kër day am respect ci sa waajuru borom kër. Bu fekkee fekk nga ko ci biir kër ga, mooy respecté bu njëkk ci respecté nga jox ko waajuram bu jigéen, fexe ko neexal ba mu nekk sa xarit bu njëkk, ndax loolu bokk na ci liy bégal sa borom kër. Waaye damay gis ne sëy léegi yi ñoom bu ñuy waxaale sax dañ naan la ndax sa yaay mi ngi dund, ndax préparé wuñ ngir dund ak waajur wi. Te yow moom mi di wax loolu, yow waajur nga, yow yaa ngi ñaan Yàlla sëy bi Yàlla may la ci doom. Kon yow boo ko defee sa jëkkër, na nga yëg ne sa doom bis bu koy wax day luyee ji ba pare doo ko takk jabaram ne la: "Yaay nag takk naa ko de, waaye dañuy dem suñu appartement." Boo fàttali ko yaa ko waxoon maamam, Yow mi nga xam ne yaay sama borom kër, ndax sa yaay ngay dund, waaye man sa yaay mënumaa dëkk ak moom. Te xale yi dañoo pare na sëy bi goro bokku ci, te nga bàyyi sa yaay sa kër, bàyyi sa jabar yi mag ci sa kër. Te soo ñëwee fekk sa yaay muy togg mbaa muy fóot mbaa muy bale, sa jabar yi mag tëdd, boo xeexul ak moom da nga xuloo ak moom wala nga xas ko. Kon loolee nga bàyyi sa kër baay mooy ñëwaat ci sa kër gi nga indaale ko. Jël sa waajur wu jigéen def ko muy sa yaay, ndax boo ko defee yaay dara du metti. Jël waajur wu góor wi def ko muy sa papa, ndax soo ko defee papa dara du metti. Waaye jël sa borom kër def ko muy sang ba nga mën koo jaamu ci li Yàlla bëgg. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala nee na nanga ko def, nanga ko topp ci li ma neex. Mu ne nag toppal sa borom kër ci lépp lu mu la wax, waaye na fekk nag mu neex ma. Bu la newoon tey jii meesul, nee ko déedéet, loolu man duma ko def ndax sama diine mayu ma ko. Bu la newoon ah taybaas bi moom kol gi dafa rëy, wàññi ko, nga ne ko ah déedéet, loolu moom mënuma ko ndax sama diine la. Ndax diine kenn du ci xajal kenn, borom kër yoonam nekkul ci sa diine ci wàllu googu. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy muuru, waaye dañuy muuru bay muuru seen kanam sax borom kër yi. Muuraay googu nag boo nekkee ci sa kanamu borom kër na lépp deñ, ndax kat ki taxoon nga doon ko muur tàllal na loxoom ne mana moom lépp. Yal na Yàlla barkeel te foofa suñu borom def ko këlëb àjjana boo xam ne day neex lool ba jéggi dayoo. Ku ne sëy neexul, booba dangaa tasewul ak góor gu la bëgg, yow nga bëgg ko, yéen ñaar ngeen dund seen mbëggeel, kenn ku nekk di yóotu sa bos di ko sànni sa moroom. Fleur boo ko dee xool bu Yàlla boo ci jënd bu dund bi nag, bi nga xam ne boo ko lambee day nooy nepp. Jigéen noonu la war a mel ci kanam borom këram. Ndeysaan, day mel ne peppi ndox mooy dax ci yaramam nga jëm ci sa borom kër. Kaddu ya tamit mel noonu. Moo tax ñett yi góor fu mu ko am fa lay dëkk, mooy bakkanam bi mu ciy noyyi lu neex, bëtam yi mu ciy séen lu set, biiram bi ñu ko ciy defal lu neex. Nee na ñett yi mënoo koo am ci góor gi di ñetti place yi te du la bàyyi xel, ndax saa bu génnee xiif dina ne ay waay, su ma dend woon ak sama chéri yi kon tey sama xiif bi lépp deñ na, su ma tëddoon ci ay dorobam kon tey li may yëg du ma ko yëg. Waaye nag bi ma xiifee tamit bëggoon naa mu dend ak man bay capp fourchette bi di ma jox. Kooku mooy ka kay defal borom këram. Waaye ko ne ko am kuddu gaa ngi nii, daal di toog gàttal ko. Foofa waxtaan dafa war a am. Nit ki da ngay kaf ak moom ba mu lekk lu mu bëggul. Nee na présentation bi lekk, nee na da ngay fekk sax ku suur day xiif, waaye ñëw jël bool bi ne ko déjj mbaa palaat bi, daal dina wërëñ woon ginnaaw. Waaye yow da nga dul reer, nga ne ko déedéet, man suur naa de. Te fekk ne am na lu mu def lu la naqari, ne mën naa am daa guddee, moo tax na nga ko bëggoon a joxe reer ba joxe woo ko ko, la nga soloon summi nga ko. Waaye jigéen day ànd ak dal tey bàyyi muy jàll. Góor góor rek la, yenn saa mu indi jukkoy góoram, góor gu nekk am na ko. Waaye jigéen feeg yeewuwul ci wàllu googu, surtout ci suñu situation yi nga xam ne ci lañ toll muy Sénégal tey, sëy yu bari xam ngeen lu ko tas, portable moo ko tas ak jigéen ngay waxal. Ñi nga xam ne dañuy nemmeeku seen portable yi borom kër yi tey, ñooñu saa bu ñu yeggee ci loolu dañuy tas. Ndax nag lañ lay nëbb, soo ko seetee ba gis ko, yaa yëg ne lu tax ñu nëbb la ko mooy dañoo bañoon nga gis ko daal di réagir noonu, moo tax mu nëbb la ko. Waaye ba mu la ko nëbbee, waroo woon a gëstu, ndax soo gëstoo gis loolu naqari. Te nag nit kenn du ko nëbb loo xam ne lu koy arrangé la de, mais luñ la nëbb rek maandu ca. Góor bu la nëbbee, yow réer ko, waaye continuer ca la nga doon def. Nit ki balaa jonge dëgg day yëg ne sax borom këram da doon wax ak góor jigéen, mu bett ko foofa. Duma tax a wàññi mukk li ma indaale woon ci biir néeg bi, damay sëy bam neex. Ndax yow kooku ngay waxal mun tëj, mënu laa jot, jàllul sa ginnaaw, te lu mu guddi guddi sama ginnaaw ngay jàll, te lu ma ci neexul du ci am. Te kooko daa wax ak yow rek nga raccroché. Waaye da ngay gis bu déggee ne allo, xale bu jigéen bi, mu ne ko yow ko doo waxal, mu ne ko mais kii de sama benn lii rek dafa amoon lu ñu doon lijjanti. C'est fini. Maanaam lam doon def bu manee sax da ngay gis sumeeku na, sànni na lépp loo xam ne moom la waroon a def, gedd na, daal di jël nag wax yu metti tàbbal ko ci xolu borom kër bi, muy wëndeelu ci biir lal bi. Te yow xamoo ne kooku sax ku dem liggéeyam ci la seqoon ak moom, wala ñu am rendez-vous boo xam ne mënta ñàkk a wax ak moom. Nit ñi nañuy dal te xam ne ki nga xam ne ba muy takk yow rek la romboon buntu kër yépp ñëw sa kër baay, kooku boo demee ba di ko xamal ne bëggatoo ma, baatu bëggatoo ma day wàññi mbëggeel. Te xale yi dañ cee gaaw. Waaye yow ma lay woo ñaari yoon wuyu woo ma, man léegi seetlu naa la sax bu ma la woowee dooma wuyu, Amoo sama jot, boo ma bëggatul danga ma koy wax. Subhanallah, fekk na yaa ngay wàññi bal yu baree baree bari. Baatu bëggatuma, jigéen du ko njëkk a tudd, góor gu baax du ko wax. Ndax lan la taxoon ngeen signé ba léegi mi ngi fi. Kon dañoo war a góorgóorlu ci sëy yi nga xam ne sumb nañ ko, waaye góorgóorlu ci borom kër yi, fexe ba am parti yi ñuy naxante ak ñoom, fexe ba doon ñi leen di dalal ci seen biir kër yi, fexe ba am suñuy kàddu yu neex yoo xam ne mooy dundal sëy bi. Ndax nag dara taxul ñu takk la lu dul dal lu ci yow, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxe. Nee na jigéen ñi seeni tool lañ de, bay leen ba mu des benn parti. Kon defe naa ne jigéen suñu ko mayee loolu, amul lu ñu ko interdit lu dul parti boobu. Kon yow yaa ca des. Waaye ñi dénkaat jigi góor ñi ne jigéen tamit soo ko bëggee yor, jigéen dafa bari lu muy nettali, moom waxtaanam bépp par détail la. Góor nag moom boo bëggee mu déglu la ci wax ji, dañ koy bloqué, moom blocage rek lay dund. Bu wax ji baree rek duutu ko neex. Waaye nag jigéen day ñëw naan la: man de ba ma demee seen kër, tase naa ak sa yaay, sa rakk ji nuyu na la, sa papa de moo ne seen naa ko, sa xarit bi damaa génn tase ak moom. Ñoom noonu la ñuy nettalee. Te moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yaa Aïcha di nettali 10 xadiis yi ak benn wala 12, dafa toog déglu ko. Te loola ni mu méttee, ndax lan? Waxi jigéen la woon, kenn ku nekk di wax borom këram melokaan bi nga xam ne moom la mel ci moom. Yonent bi daf koo déglu ba mu jeex, mu commentaire ca, mu daal di bég moom suñu yaay Aïcha. Kon loolu tamit góor ñi dafa am loo xam ne yenn saa yi xale yi manqué ko, mooy waxtaan. Góor ñi tamit waxtaanatuñ, seen portable yi la ñuy jël ñang ko ŋànk. Bu ñu xëyee dem ca bureau ba, bu ñuy wàcc ñu ne may ma tuuti ma waxtaan, am na ku ma war a waxal balaa maa ñëw. Dafa am loo xam ne bu yëngoo ci yaramu jigéen di la xaar, boo ne koo xaaral ma ñëw wuyu kii rek, boo ñëwee mën nga ko faa bañ a fekkaat. Kon nañuy jox soxna yi seeni heure. Nit boo ko respecté, boo ñëwee dafa am heure boo xam ne moo ko moom. Yow li nga wàccee ba li nga reeree ba lim toogee ci sa wet, yow bu sa jabar nelawee nag sañ ngaa def lu la neex. Waaye ñun foofu dañoo gis ne yow miy góor it dangaa war a reposer na tëdd, xam ne suba kat damaa war a xëy, sama soxna si am naa ci moom àq, ndax ba ma xëyee ba léegi denduma ak moom. Macha Allah, nga gis ne tamit am na yenn kàddu yoo xam ne jigéen ji joxe rendez-vous te bëgg bu borom këram wàccee mu respecté ko, am na kàddu yu muy surxale ci diggante yoon wa ak bureau ba. Waaye ki xëy na, ah man de ginnaaw xëy ma woowu ma, ma ngi ca portable am di woo ku ko neex, foofa lay wootee, jàpp sa xel mi di ko togg, di ci xajal seytaane. Yàlla boo woo nag sa àndandoo boo xam ne moom amul jëkkër, fasul yéene sëy, moom ñemewul, daw na bu yàgg, waaye xam ne ne yow yaa ngi ci sëy bi, waaye dina fexe ba génne la ci. Boo wootee ne yow de sama jëkkër ji suba ba léegi woo ba, mu ne ko yow yaa des ci sëy, waaye man góor damaa jaral loolu. Aha kay, góor jaral na la ko ci góor ñu baax ñi. Góor ñu baax ñaa ngi ci biir kër yi di teral jigéen ñi. Góor ñu baax ñaa ngi ci biir kër yi di déglu jigéen ñi. Respect ba ngay am ba sa borom kër du la fonto, yow ci sa bopp yaa koy def. Waaye saa boo ñàkkee boobu respect nag, ñu ñàkkale respect. Te respect bu ñàkkee ci sëy rek, maanaam nag léegi lu neex waay def ak dépassement yi nga xam ne moo nekk ci biir. Moo tax bénéfice bi am ci sëy ba tax ñu di ko def mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may la ci njaboot ci borom kër boobu. Nee na njaboot gi nga xam ne moom la ñu fas yéenee samp ci kër gi mooy kenn ku nekk sa baay tànnal la soxna su baax muy sa yaay, sa yaay tànnal la baay bu baax muy sa baay. Waaye yow moom di juddu, yal na nga fekk baay bu nangu responsabilité am, nangoo yor li sa yaay bëgg te nangu ko financé, ndax yow mu tal la ci yar bi. Te boo leen xoolee ci jamono jii léegi, jigéen ñi talatuñ yar bi ci biir kër gi. Ndax lan? Maanaam góor ñi nga xam ne dañoo daw seeni responsabilité, bu dee dépense zéro, bu dee yor kër gi zéro, bu dee école bi zéro, nga jël loolu yëpp sëf ko jigéen, mu bëgg a jël njabootam boole ko yor ko, te bu la laajee nga ne ko awma. Kooku ban fit wu dal maanaam lay am, wala xel mi ndax dina dal ba mën laa ràbbal li nga bëgg? Kooku est-ce que mën naa yar njabootam heure bi mu ko war a yaree ci biir kër gi? Mu yeewu dal ci kawam, mu lamb gis ba dépense su baayam mat, yaayam toog yor ko, il faut mu lekk ba suur, mu sang ko ba mu set, mu nelaw, mu mën na ko toogal nag, xaaral ma jóg balaa sa baay ñëw, ndax dama ko war a bégal. Macha Allah, Yàlla bu mu ko tagg nag, mel na sama sëriñ bu baax bi, ndax kenn ku nekk ka nga am ngay bëggee. Gis nga, saa boo fayee ki nga am, maa nga xeeb fu ñu la nobe, foo daagu doo ko fa am. Nobel da ngay daagu fañ la nobe, te buñ la nobee, nob ak bëggeel bokkuñ. Buñ lay bëgg nii mooy booy sëy nii rek, Mi mel ne Fatima fi ne benn escalier la jàllagul fi ne mi ngi ci bëgg. Waaye nag kañ lay xam ne dañ koo nopp mooy bu fekkee sëriñ bi nag ci këram ba la ko war mu di ko def, kenn ku nekk dara responsabilité am, bu boobaa foofu la nobel di juddoo. Kon loola la la koy may mooy nekk soxna su farlu ci boppam, farlu ci sa borom kër, farlu ci ay yéreem, farlu ci ak lekkam, farlu ci ak teertu ko, waaye farlu ko nag saa bu jëlee bëtam wekk la, xam ne man mii am naa lu ma bàyyi ci biir kër gi. Nee na man de damaa sonn, xale bu góor la. Nee na di jaay ci marché bi ba yàgg rek ma wekk sama tànk ca kaw ne ah, xam naa ki ma yor moom xamul vocal buy wàccee coono. Nee na ma xool ndeke vocal na ma, waaye bi ma ubbee vocal bi dafa ànd ak vidéo. Nee na keroog laa xam ne soxna neex na, ndax lam ma déey duma ko wax kenn. Célibataire bu ko bëgg demal ñu takk la mbaa nga wuti keneen. Déeyante yooyu ñu ñu mayante ñoo koy dégg. Na am na kàddu yoo xam ne buñ la takkul sañoo ko, lislaam mayu la ko. Kon loolee nee na ba ma ko déggee dama kontaan. Nee na ma daal di koy woo ne ko tey moom dama lay laaj heure boo bëgg rek ma wàcc ko. Mu reetaan ne ko kon li ma la waxata moo ne li ma la digg naxuma la, tey dama bëgg a sieste ci attaaye joo xam ne dama koy fuural. Waxuma attaaye ni ko xale yi di attaaya de, dañuy jël baraada bi rek sotti ci ndox mi, daal di jël attaaye ji sotti ci, jël naanaa bi bàyyi ci. Déedéet, attaaye waxtaan da ngay jëriñ. Dóor sa tey baas bu baax, jupe fett ko ba mu doon benn bouton. Ñi nga xam ne ñooy muuru ñoom lay waxal, góor ñi dañu koo bëgg, loolu sañu koo xool ci bitti, waaye soo ñëwee boo dee jëri say foo mu ne la waaw mbaa du tuuru ci sa yére yi. Kon communication baa ngi jàll, nga xelli lawal mu ne la ah man de damay def rek beneen bu oyof, wala sax ma bàyyi ko noonu, yaa ngi waxtaan du nee la du wax. Góor goo xam ne du wax nag attaaye fuural bokk na ci li koy waxloo, ndax dina guddal waxtaan wa. Moo tax jigéen day matale li nekk ci borom këram. Nee na ajjuma jot nga sañ sa li nga xam ne moom nga mujjee indi, mel ne soxna Fatima yére bi mu war a sol ngoon ajjuma bi topp ci ajjuma jiñ ko takkee. Nee na sëriñ bi wàcc nelaw ba tàkkusaan, julli ba pare rek geesu ci soxna Fatima, mu sukk ak paan bi ne ko yaaram doo yëpp fii sa tànk yi, soo ba tey yow laa doon xaar. Mu ne ko mbaa toogoo fii duma xaar? Mu ne ko ah kay, ndax jar nga ko. Nee na ma daal di kontaan boo leen gisee sama xol bi, maa ngi naan lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm, mbir lii bañ ma koy jëndal dafa woon naa ne duma ci am lii. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci biir néeg bi ñu di ko déeyante. Ku ci fexe ba sa waay formé wu ci, ku ci fexe ba sa waay xam ne danga koy def saa su nekk, du dem fenn, fu mu dem yaa ko yeewi, te fu mu joxe rendez-vous yow lay tàggu. Dama bëgg jigéen joo xam ne saa bu jëkkëram di joxe rendez-vous danaan ko bébé ndax ma bàyyee ndax ma dem. Mu ne ko ah tey moom munoo dem, dama laa soxla dimanche bi. Da ngay dégg mu woo kooku ne ko non sama xarit yow tamit tàggu naa soxna si waaye bàyyiwu ma. Waaye xam nga lu tax mu nangoo toog mooy dafa am luy xew. Waaye ki nga xam ne daa tëdd rek nag yorul dara, góor saa boo yoree legeti kese boo ko cee nax mooy ne yow bàyyi nga sa loxo, ndax loolu mënu koo téye, il faut mu am lu muy yaakaar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Cheikh Bachir, ndénkaan yi yow yaa ko moom, yal na la Yàlla defal ndam ci sa soxna si Bamba. Kon Sëriñ Bamba, yal na la Yàlla defal ndam ci sa soxna si, yal na la Yàlla yombalal loo ko yore, yal na Yàlla yokk jàmm ji ngeen xam ne moom ngeen nekkee nii, suñu borom def ci njabootug lislaam ca biir jàmm ja, muy jàmbaari lislaam ju mokkal alxuraan, waaye jëriñ umma bi incha allah. Waaye na nga yërëm soxna Fatima, ñoo ngi la koy dénk, xam ne jigéen amul doole. Jigéen boo ko bëggee danga ko yërëm te doo bàyyi xel lu bari li muy def. Nit boo ko bëggee bu juumee danga ko koy nëbbal, ndax lan amul ku dul yow. Te bu doon woon yow a kër googu tey romb na ko ba tey waaye dugg fi, waaye yaa taxaw ne man mii kat maa la bëgg, boo ñëwee dinaa la yor te dinaa nekk ak yow ci nekkin bu rafet, waaye lépp loo bëgg dinaa ko def. Kon loolee nga ko wax ba tey mu bàyyi yaay, bàyyi baayam, bàyyi ay nijaayam ak i mbokkam, ñëw yëkkati loxoom fas yéene na yow rek la ba ilal janna. Loolu mooy sëy bi nga xam ne moom lañ soxla. Nanga koy jox te bul mukk nag muy laaj ngay nakk nakkal. Góor day gaaw loxo ci poos, ndax loolu mooy dalal xel mi. Waaye ne fa naan ko xaaral ma ñëw, damaa julli ji waaye.
Macha Allah. Kon gis ngeen Serigne Bamba nee na gaaw de, man la koy jaay de. Waaye dinaa woo soxna Fatima ba xam bu subaa ba mu koy laaj ndekki ndax loxo ci poos la. Macha Allah. Gis ngeen góor gu gaaw, jigéen a ko raw. Wallaay loo gaaw gaaw ci sa soxna, jigéen a ko raw. Ndax jigéen soo gaawee moom day sañ a sot rek daal di gaaw nërmeelu ci sa kaw moom. Moo amul lu muy xaar ndax amul défense. Yow nag da ngay toog dox dox ndànk sax ñëw joxe. Waaye macha Allah, comme Serigne Bamba loxo la ci poos, kon Serigne soxna Fatima na sa xel dal. Ah, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Ay waay, yàlla na Yàlla suñu boroom barkeelal leen. Di ñaan Yàlla suñu boroom bis bii mu boole ko ca bis ya nga xam ne ëllëg da koy gërëm. Yàlla nañu Yàlla may tawféex yi ñu mën a jaamu suñu boroom te duñ ko bokkaaleeg dara. Soxna Fatima, lii ma lay dénk yow yaa ko moom. Fu Bamba ñëwee balaa kaa yaayam a xool, boo ko mënee ne cas sax essayé ko ndax dina la dimbali. Waaye na fekk na nga doon jigéen joo xam ne jigéen ju pare ngay doon. Gis nga néeg bi, ci biir néeg bi amul xaaral ma ñëw de, lépp a ngi lay xaar. Moom la war di dégg. Waa cheikh bi da ngaa yegsi, moo ne lépp a ngi lay xaar de, man de xaar naa la ba damaa taxaw ci bunt bi. Loolu laa bëgg mu di ko dégg. Ñaareel bi, nga nekk koo xam ne kenn du la soññee ci li jëm ci sa borom kër. Borom kër bu xoolee daa war a gis drap bu weex taal la ñu bordé la ko, serviette yi macha Allah lépp di wékke, salle de bain bi normal, satala gi muy jullee dañ ciy duy ndox mi, sijaada gi dañ koy parfum ndax bu këppee mën laa ñaanal. Waaye demal indil ma lii, demal indil ma lii, bu yàggee day daal di maare, dootu neex. Ndax fa mu jógee dafa sonn, te bi mu ñëwee yow rek yaay ki nga xam ne yaa ko mën a teg ci kaw. Moom mooy sab sang, balaa ngaa def dara dafa yegsi, waaye nag del déyanteeg moom lépp loo bëgg. Soxna Fatima, bis boo demee ba Yàlla may darab ci werante am ci néeg, nang ko jël nga dugal ko ci sa biiru néeg, sañseel ba jekk, waxtaanal ak sa borom kër. Bu mënta nekk bu mu génn biir néeg ba, ndax saa bu génnee rek ndeysaan dañuy gis ne nit ñi ci boppam atte ba du doon loo xam ne luy jub lay doon. Bul dugal mukk nit ñi ci sa néegu sëy, ndax saa boo leen ci dugalee dinañ xam te duñ la fajal. Waaye saa boo ko meebee ayoo ko nen na danga ca am loo xam ne mooy gën la nga doon defi. Saa boo ayoo nen na nag te dara xewul, xamal ne problème boobu lu lijjeeku jërul ma koy génnee, naa ko bàyyi ci biir néeg bi mu dëkk. Na nga ko suturaal, na nga ko yiir, na nga ko sàmmal deram, na nga xam ne lépp lu dindeeku ci moom ci yow lañ koy xaare. Te kat am yaakaar ci yow moo tax mu romb gone yépp ñëw ci yow. Na nga xam ne ñun ñii doxoon suñuy tànk ñëw ci sa bis bi ba tey ñu ngi lay bàyyi xel saa su nekk, ndax soxna Fatima ma ngi ca biir kër ga. Jigéen bokk na ci li koy téye mu déggal borom këram, lépp lu ma ko teree mu bàyyi ko, lu mu ko def loo mu def ko, yem fañ la yemloo, dund sa poosu borom kër. Bu ñee mukk ku la romb, mbaa nga ñee koo romb, mbaa ñu lay xëcc ci wàllum poyetum àdduna mi nga xam ne amul solo. Gis nga ki la ëpp xaalis, ki la ëpp ay building, romb nga kër gu rafet boo xam ne piscine bi ma ngi ca biir, gardien baa ngi ca buntu ba, waaye boo laajoon soxna sa ca biir la muy dund lu métti lay doon. Gis nga ki xëy am benn kaasu sombeem te am jàmm, borom këram bàyyee ko mu nekk ci kawam ñuy ree bay xaqataay. Am na ci koo xam ne am nay million te déggagul ay reetaan, xol baa ngay metti. Bul dund mukk adduna si nga xam ne man maa dégg ak maa gis ak sa jëkkër fee la taxawoon, xale ba mu àndal ci Facebook gis nga koom, man de maa dégg ma waxtaan kooko place bi nga nekk la bëgg, te saa boo ko mayee dina ci placé, te bari na xale yum dal. Ngay nekk naa man de sama jëkkër kii lay génn ba far sa jëkkër di ko xool, nga ne moom lay waxal ba far mu woo ko, nga ne kii de xanaa ñemewu koo takk ba far mu takk ko, kon perte nga, ndax la mu bëggoon am na ko. Moo taxoon mu doon yàq sa xel. Bu kenn yàq sa xel, lépp lu ñu lay wax nanga ko gëm ci sa boroom kër ci ak mbaax, bu dee safaan ba bàyyi ko ba mu ñëw. Moo tax nag lii la ñuy tëjee ci jigéen ji nga xam ne macha Allah daa man boroom kër bi. Nee na man de sama boroom kër dañ maa nettali ci moom lu ma xamul, mësuma koo def. Nee na ma wàcci ne dafa am fu mu jaar, ndekete dafa am fu mu jaar, waaye fa mu jaar utiwu fa lenn lu dul benn xaritam bu ñibbisi moo ne ko da ngay jël oto ñëw jël si ma aéroport.
Waaye xale bu jigéen ba da koo topp ba ci aéroport ba, mu photo ak moom ci écran yi nga xam ne moom la ñuy yor, wan ko ne ko sa jëkkër maa ànd ak moom ba aéroport, man la doon gunge, maa ngi dem Chine. Xale bi bi mu ko woo wax ko ko, waxul dara, daa ree ne ko ay yow, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Waaw, nee na mu daal denc vidéo bi, jàpp njàmburam. Borom kër bi ñëw, mu teeru ko ba pare, la war ci jëkkër lépp mu def ko, macha Allah, tëdd ba set ba joxe ndekki ba pare, ne ko waa bee kii nag moom loo àndee ak moom? Mu ne ko non, kii dama kaa gis moom nu mu def ba am photo bii sax, xanaa bii bu yàgg la. Mu ne ko kii gëj naa koo gis. Mu ne ko ah, lii démb la ma ko yónnee di, nee na yow la àndaloon aéroport ba dafa dem Chine. Mu ne tiit na jàkk di ko xool, ne ko bi mu la ko waxee yëgoo dara? Mu ne ko dee. Mu ne ko kañ la la ko wax? Mu ne ko démb ci guddi. Mu ne ko ak li nga ma defal lépp? Mu ne ko bëgg laa tax. Xam nga lu mu bëgg? Bëgg a nangu sama mbëggeel ci yow te duma ko nangu, ndax ba ma bëgg naa la ba pare te yaa nekk ci sama xol. Man amul kenn ku mën a balancer sama xol ku dul Serigne Bamba. Serigne Soxna Fatima kon moo wax loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, yàlla yàlla barke. Macha Allah, yàlla yàlla barke. Aywa.